Ñàkk déggoo la ñu nemmeeku ci ñi nga xamante ni ñoom ñooy waa Benno Bokk Yaakaar bu diwaanu Kër Massar. Ay bés yi ñu génn, njiitu réew mi Macky Sall dalaloon leen ci palais ngir waxtaan ak ñoom ngir fexe rek ba daal di saafara réeroo yi dox ci seen diggante ba nga xamante ni li leen daloon ci élection locale yi ñu génn du leen dalaat. Waaye nag dafa mel ni seen daje boobu ak njiitu réew mi taxul saafara daal di am. Tey jii nag Info 15 ak équipe am daal di dékk seen ay micro ñenn ci ñi nga xamante ni ay militant lañ ci biir coalition Benno Bokk Yaakaar. Ñoom nag biñ leen laajee ci mbir mi, lii lañ ci tontu.
Jafe-jafe yi ko waral mooy ñëpp xam nañu APR ak Benno Bokk Yaakaar mooy lobby bu fi am, mooy kumba am ndey ak kumba amul ndey. Loolu rek la. Yaakaar naa président Macky Sall su demee ba xam ne jafe-jafe dafa am ci Kër Massar, mu woo njabootam pour waxtaan ak ñoom, mais ñoom ñuy pilote affaire yi, ñu am ñu ñuy woo, ñu am ñu ñuy bàyyi, yaakaar te ñu ko ci yoon. Te ñun ñëpp ay njabootu son excellence président Macky Sall lañu, ñu yàgg liggéeyal président Macky Sall, te ndam bu nekk jox nañ ko président Macky Sall fii ci Kër Massar.
Li ma ko gisee daal mooy saafara bu jës bu jur jàngoro, ndaxte président Macky Sall bu woowee waa coalition Benno Bokk Yaakaar, yaakaar nañ ni ñun ñi nga xamante ni ñooy waa APR authentique depuis 2008 ñu nekk ak président de la République di ko sonnal, di ko xeexal fu mu nekk ak fu mu nekkul. Yaakaaroon nañ ni bu ñu wootee palais présidentiel audience ak moom, ñun ñëpp dinañ ci boole, amul kumba am ndey ak kumba amul ndey.
Suñu parti bi nekkul ci crise, APR nekkul ci crise, Benno Bokk Yaakaar nekkul ci crise. Xam nga lan moo fi am? Ku nekk sa bopp nga fi nekkal. Président la ko waroon wàccoo na ko ñëpp, def na li ko war, waaye njiit yi fi nekk ñam fi teg ci seen bopp ñoo fi nekk, ku nekk nekkal fi sa bopp. Bu ñu paree pour liggéey ci base bi, ñun la ñuy liggéeyloo, ñun la ñuy wàccee, ñun ñooy def lépp. Président ba muy ñëw Malika, lépp jigéen ñam fa gisoon yëpp ñun la. Bu dara desul lu dul président ne lii jox naa ko samay jigéen, ñu yemale ko ci ñoom ca kaw, ñiy jox seeni mbokk, ñiy jox seeni xarit, ñiy jox ñi nga xam ne sax ay opposant lañ, bokkuñu ci Benno Bokk Yaakaar, bokkuñu ci APR. Am na ay opposants yoo xam ne ñëwoon nañ keroog bi président convoqué nit yi palais, ay opposants yu nekkoon biir palais. Pour lan? Opposants yi nga xam ne ñooy saaga président suba ba ngoon jot, ñu dugal leen biir palais. Ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk di xeexal président guddeeg bëccëg, ñu bàyyi leen ci biti, ñu nekk fa ba 1 heure du matin.
Nag ñun il est temps ñu jël suñu responsabilité, ñu wax ak président Macky Sall ci nu mu lu ñu soxla, ci nu mu gën a gaawee nañu recevoir, mu woo ñu wax ak ñun, ndax ñun ci njabootam la ñu bokk. Te ñun pare nañu aussi pour jokk encore incha allah majorité le 31 juillet incha allah.
Problème bi mooy ñun ñi nga xam ne ñooy waa Benno Bokk Yaakaar, ñun ñoo àndul, ñun ñooy xeex, ñun ñooy xeexante suñu biir. Ñun nag il est temps loolu dafay jeex, ndax président de la République, il est temps Kër Massar, département Kër Massar va mal, jël nañu suñuy responsabilité. Benn responsable du ñu manipuler. Ñun ñi nga xam ne ñooy mobiliser, ñun ñi nga xam ne ñooy parrainer, ñun ñi nga xam ne ñoo leen nekkal ci terrain bi, ñun ñoo nekk ci fédération yi, ñun ñoo nekk ci groupement yi, ñun ñoo leen di mobiliser. Président de la République déplacé, ñun ñoo leen jox ñu ay 30 car, di indi ay 20 car, te respecté wuñ ñu, fonk ñu ñu, joxuñu ñu cër, dem nekk ci biir présidence bi di woote naan président na leen jox, na leen jox poste. Loolu lañ fa doon wax. Waxuñu jafe-jafe Kër Massar, waxuñu Kër Massar li koy avancé loo, waxuñu président ñëwal nga dooleel ko Kër Massar, waxuñu fa dara lu dul tàccoo, yuuxoo, di nax président, di ko wax li nga xam ne amul département Kër Massar. Il est temps nag président nga jël sa responsabilité. Ñun say ndaw depuis Dekol Ngor 2018, yow jël nga ñu, ñun waa Pikine va mal, nga nañu bu ñu gagné 2019 boobu ba tey ñu ngi toog di la xaar nga jox ñu ay poste, jox ñu ay liggéey, dara defuñu ko.
Non, lii doom gàllankoor parce que lii ñunu nen la. Yaakaar naa ne président Macky Sall su wooyee njabootam pour waxtaan ak ñoom, léegi ñoom aussi ñu jiite njaboot ji war nañu mën a yaatal ñu boole ci ñëpp. Yaakaar naa bu ñu wax juboo, yaakaar naa kenn ko li nekk ci yow da nga koy génnee, mais su fekkee da ngay wax ñun dañuy juboo, man la nekk ci man du ma ko génne, yow nekk ci yow nga koy génnee, kon alors man li nekk ci man day pourri sa sama biir xol, kon yaakaar naa juboo du mën a am. Président Macky Sall daf ñu woo pour solution, ñun nag solution lañ koy jox, nañu woo ñu jox ko solution Kër Massar.
Léegi il est temps dañuy jël suñu responsabilité, ñun ñi nga xam ne ñooy say ndaw yi nga xam ne foo dem ñun ñoo la topp. Def ko responsable yi ngay gis nii liggéey luñ la, ñun ñooy liggéey di leen jox. Léegi nag téye nañu suñu loxo.
Jël suñuy responsabilité bopp ba ngeen ñëw wax ak ñun, ñu xam li nga xam ne lan ngeen di def fii Kër Massar, ñu ñëw doxal Kër Massar, jëmale kanam Kër Massar kanam.
Dafa am ñoo xamante ni ay responsable lañ fii ci département bi, dañoo ñëw ci département bi pour yàqal ko, dañ koo bëgg a yàqal département Kër Massar. Ñooñu yàq rek moo leen tax a jóg. Kon nag ñu ngi koy woowaat di ko solliciter mu recevoir ñu, déglu ñu liñ ko bëgg a wax, li nekk suñu biir xol ñu wax ko ko, ndaxte yàgg nañoo sonnal APR.
Ma ne responsable yi nga xam ne ñoo bokk Benno Bokk Yaakaar dañoo bëgg ñu jox ñu cër, ñu respecté ñu, ñu fonk ñu, xam ne ñun ñii lépp loo xam ne am nañ ko fii ci département bi ñun ñoo ko liggéey. Léegi nañ ñu respecté, jox ñu suñu cër, jox ñu suñu gëdd, arrêté nañu arrêté xuloo beeg ŋaayoo bi, duñu tëddee duñu nelaw, ñuy fu nekk ñu suñu bopp yi dafa jaxasoo, xamuñu ñun fan la ñu jëm.
Président Macky Sall daf ñu woo pour solution, ñu nag solution lañ koy jox, nañu woo ñu jox ko solution Kër Massar.
Nañu may jàmm président de la république. Waa département Pikine va mal, pare nañu fii, bu ñu fonkul fii duñ fi gagné, fii duñ fi gagné. Dinañu jël suñuy carte jox ko ñeneen, jox ko ñeneen, parce que ñun loolu lañ la defal. Ah, Ablaye Wade dañoo xeex ba nga ber sa parti ñu topp la, bañ la toppee ba léegi ah ñu ngi ànd ak yow. Bu ñu gisul leneen loo xam ne ni naroo ñoo jàppale, naroo jàppale département bi, naroo jàppale femmes yi, naroo jàppale jeunes yi, même tête, même tête ñooy falu, même tête la ñuy jox responsabilité, même tête ñooy orateur, même tête ñooy wax. Nañu le temps mu changé, ñu jël ñi nga xam ne ñoo sonnoon, ñoo yeew seen ndigg, jël seen oto jaay ko, jaay seeni kër, dawal président guddi, dawal président bëccëg, ñu ñuy utiliser. C'est fini.
Ñun ñu ngi toog, ñun suñu ñu ngi toog suñu toogaay di xaar président bu ñu woowul li ñu nar a def surprise lay doon. Ñu ngi toog nag di ko déglu.